قد فاق من
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Xam ni émission bu mag bi, émission xasaayid commencé na. Di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye ma ne nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye di dem ba Touba di ziar bu baax a baax sëñ Mountakha Bassirou, mu yàgg fi te wér. Waaye fu waaye ma ne nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox sa wàccuwaay. Waaye rek na waa Daaru Xafoor, sëñ Bakki Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox sa wàccuwaay.
جاس المجال بالاتواء.
Waaye Cheikh Ousmane Noreyni, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaye di ziar bu baax a baax Cheikh Pape Diop, waaye Baye Dame Temes, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Baye Souley, fu waaye mën di nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye di ziar bu baax a baax Ibrahima, Ibrahima, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox sa wàccuwaay. Waaye di ziar bu baax a baax Baba Temes, fu waaye mën di nekk rek jamono ji di teewlu émission bi rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye maire hôpital bi, sëñ Babacar, bëgg sëñ Babacar, bëgg sa soppe Sëriñ Saliou, di ko ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay. Waaye Cheikh Tall, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaye rawatina douanier transitaire yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
من تعالى رب سمايا.
Waaye Banna, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye ma bëgg baay, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye madame ñaa di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Waaye ma ne nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye sëñ Xaadim Pikine, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye di ziar bu baax a baax si Jili Jili kan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox seen wàccuwaay. Waaye fu waaye ma ne nekk rek di jamono ji di teewlu émission bi. Waaye colonel Ousmane Faye nekk douanier bu mag ba nekk port, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye rawatina taximaan yi nekk aéroport AIBD, waaye rawatina Pape Fall, Pape Ciss, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ba sëñ Sambay, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam.
المكان الذي نعم الكريم بما المقيم المزايا. نعم الكريم أنا صبيا كافي الخرار مع الغرور موت البرور بلا نزايا. مع الخرار.
Ñaan nag Modou Galas Mbaye.
مكابان الديون مع الخيور.
La nga dem ci Yàlla Xadim Rasul naka sabu xol li jàkk ne rona say gat mi ngi lay gis te daaw leen seetaane. Xol li jàkk ne rona say gat mi ngi lay gis te daaw leen seetaane. Xadim Rasul fokk faate mu faate faate lu say mbir war nga ful tollu far ko dem waxtaane say mbir. Xadim Rasul Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yàlla.
Waaye fu waay mën di nekk rek, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Ousmane Nori, taalibe sëñ Abdou Karim ba bëgg sëñ Abdou Karim, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nekk transitaire, nekk aéroport AIBD. Waaye maa ngi lay ziar sëñ Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaye fu waay mën di nekk rek jamono ji di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu xaloon yaa ko dikkal yu kaamilum Usmaane. Ñu xaloon kaamilum Usmaan Seexul Xadim yaa fi daa way Yonent bi yaa doon ko yaa Bu sere ak
Ziar baax a baax sëñ Fallou. Waaye di ñu fàtte sëñ Ndijaay Ja, sëñ Demba Fall, waaye sëñ Fallou di ko ziar bu baax a baax.
Waaye di siyaare bu baax a baax a baax sama ndijaay ja Mudu Baay Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye soxna Diall, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye madame Fall, soxna Yacine, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Faay ma ni nekk rek di teewlu émission bi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ngeen mën a partager vidéo yi nag ci Fall TV. Waaye Sëñ Taala, maa ngi lay ziar bu baax a baax, dëkk Tawa Fall. Sëñ Taala, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar bu baax a baax madame Fall, soxna Ada. Waaye Sëñ Taala Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Kër Massar, dëkk Touba, di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di ziar bu noonu laay ziar bu baax a baax waa Ndowal, waa Tawa Fall, waa Paas, dëkk Sëñ Mor Fall sa baaxum borom léppay baax. Waaye di leen fàttali nag jaagi Touba Paas Fall yi le 26 décembre, ñu dara jaale ko Sëñ Seexuna Tawa Fall. Waaye Racine, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sëñ Xaadim, di ko ziar bu baax a baax. Fooy man nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Bu sere ak asaane ay yonen ba yaa.
Ñaara Sëñ Xaadim Kebe.
Leen seexal nga ay seex may leen du jeex laakin wa mubtasimi lool xamsu ti wal wa'da.
Kon nag fu waay mën a nekk rek,
liman lool xudratu wal iraada walil muma ayaati libada liman loo sawo kama lawul basar ma kala.
Waaye Sëñ Seex Bintu, di ko siyaar bu baax a baax. Waaye Moodu Xaban, noonu laa koy siyaare bu baax a baax. Waaye waa Tawa Paas, dëkk Sëñ Mor Faas a baaxum borom léppay baax. Waaye sanc sin, di leen siyaar bu baax a baax. Waaye di siyaare bu baax a baax waa gol bi, gol bi kër Sëñ Mbay Njaay. Waaye waa Biram, waa Dimar Xay Njaay, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yaddu di leen siyaar bu baax a baax. Waa Njawañ, di leen siyaar bu baax a baax. Di siyaar bu baax a baax waa Waxal, waa Ngumba, di leen siyaar bu baax a baax. Waa Touba Kan, di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye Daaru Géey, kër Kaw Mor Xari, di leen siyaar bu baax a baax a baax.
Teewlu ñi ci gannaaw daanu jëlul coow. Wa jallati li zulti xabla minati wa suyirat kal xadami.
Ñu ànd ak Sëriñ Xaadim Géey.
بخداب ليلى فاق سيلا مثل الفخاين قد ليلى قد سبق بخجاب غير باب الدائرة الصفا.
Waaye Sëñ Seex Mbàkke, di ko siyaar baax a baax, mi ngi nekk Brésil, maa ngi koy siyaar baax a baax. Ku bëgg li ñuy def la, Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma.